Ni set set ci sa xeloo, ni set set ci sa jëfoo, ni set set ci sa xoloo.
Jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf Yacine Pouye ci digital gi, waaye ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci jàppandal gi ñeel réalisation bi ak pencoo gi ak RFM. Tey jii ñuy wéy rek di jël melo koor gi, def lu baax baax na, gënati naa baax ci jamonoy koor, loo xamante ni promotion la ni ñu koy waxee, ku mën a dabu crédit nga def ko ci fànn bu mu ca doon. Tey nag fànn li lay jox crédit yu bari ba bu keroogee nga tëdd sa bàmmeel mooy wàllug def loo xamante ni dafay wéy ne tuyaaba ci yow ak yiw, muy wàllu waqf la ñuy waxtaane ak kilifa gi nu dénk Haute Autorité du Waqf bu Sénégal, monsieur Racine Ba. Sëñ Ba, ñu ngi lay ziar bu baax, di rafetlu sa ànd ak ñun RFM.
Salaamaaleykum sëñ El Hadj Assane Gueye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu say auditeurs waa RFM.
Jërëjëf.
Di nuyu suñu mbokk jullit yi nga xam ne ñu ngi ci weerum koor, di leen ziyaara, di nuyu itam suñu mbokku chrétien yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci également ci seen période de carême. Ñu jublu ci waxtaan bi, jërë nga jëf.
Jërëjëf Ba. Waqf ñu ngi koy di jéem a tàqar ñi sànq ba léegi, mais xam naa ne yaa ñu koy gën a leeral, yow mi ñu ko dénk, li ñu la dénk lu mu ay leeral jëm ci wàllu waqf bi.
Jërëjëf El Hadj Assane. Donc waqf boo ko déggee mooy li nga xamante ne moom la ñuy wax sarax buy law ba faw. Ci arab mi ngi jóge ci li ñuy wax sadaxa jaariya. Waqf addisu islam la boo xamante ne dañ lay wax ne nit ki su dëddoo, léppam day taxaw ba mu des ñetti fànn. Maanaam tuyaaba yi la mënoon, yi la war a mën a fekk ci sa bàmmeel, ñett la. Bi ci njëkk nag moom mooy sadaxa jaariya, maanaam nga def benn sarax boo xamante ne dafay jëriñ néew ju doole.
Macha Allah.
Ñaareel bi ñu ne la nga bàyyi fi xam-xam boo xamante ne dafay jëriñ askan wi. Ñetteel bi di doom ju baax boo fi bàyyi boo xamante ne mi ngi lay ñaanal. Tuyaaba yi di la fekk ba sa bàmmeel. Waaye xam naa ne nag boo seetloo addis bi bu baax a baax, fañ ko tàmbalee, mi di si sadaxa jaariya, maanaam waqf, nga def loo xamante ne day jëriñ askan wi. Man de jàpp naa ne ci bi ci gën a yomb la bokk ci ñett yooyu noonu.
Macha Allah. Yéen ngeen yittewoo kon bu njëkk bi, maanaam ñi nga xamante ne dañu yor seen alal def ko ci misaal taaxam njabootu Sall gi, ñu leen di ziar it, njabootu Abbas Sall, c'est un parmi tant d'autres exemples. Sénégal am na taax mu rëy bu ne ci fi janook école police ci Ndakaaru. Ñoom it ci fànn woowu la, ci wàllu waqf, njaboot gi xam ne lii dañ ko def sarax, du pour jariñoo, c'est pas une chose personnalisée. Am na solo. C'est seen mission d'abord ak it ñi seq autorité bi ci gàttal, monsieur Ba.
Jërëjëf, maa ngi nuyu famille Abbas Sall ndax li ñu jëmmal lu am solo la. Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xamante ne dañoo comprendre bu baax a baax li fi président Macky Sall def, moo di loi bi, la loi relative au Waqf de 2015, ba pare mu jëmmal Haute Autorité du Waqf. Donc ci mission yi nga xamante ne moom la ñu état dénk, ñett la principalement. Bi ci jiitu mooy fexe ba lawal waqf ci suñu réew. Waqf nag, lawal ko, boo ko déggee, parce que daf fi doon loo xamante ne daf fi yàgg am. Mag ñi daan def waqf, waaye nag dañoo dem ci jëmmi jamono, waqf bi taxawaay bi mu waroon am amu ko, surtout ci wàllum koom. Loolu nag dafa am ay taxaw seetlu yu bëri yoo xamante ne def nañ ko. Donc boobooy première mission bi, vulgarisation, dinaa ci ñëwaat. Deuxième mission bi contrôle la ak supervision, maanaam képp ku defati léegi sa waqf, da nga koy def ca notaire, comme booy jënd kër, booy jënd suuf. Parce que foofu la gën a wóoree. Dinaa ñëwaat également ci enjeu yi. Ñun nag ci wàllu mission de contrôle et de supervision dañuy ñëw di saytu waqf yi pour leeral ne lépp loo xamante ne ki tënk waqf bi moom la bind ci kayit bi nga xamante ne moom la ko notaire bi jox, méngoo nag ni ñuy jëfee waqf bi. Ñetteelu mission bi nag moom la ñuy wax mission d'investissement public pour le compte de l'État. Maanaam état ci boppam day tëddee njaaxaandaay buy def waqf, maanaam ñëpp la war a jëriñ ci réew. Donc day def ay projet yu ci mel ni projet daara moderne, nga xam ne pour daara yi la. Am na projet boo xamante ne waqf monétaire la, nga xam ne loolu aussi ci doomu ci daara ji aussi lay dellu ci prise en charge sanitaire ak yeneeni projet, ak beneen boo xamante ne ci waqf agricole la ñu du ci liggéey. Léegi nag pour dellu si mission de vulgarisation bi, boo sànq maa ngi la koy wax. Waqf mag ñi dañ ko doon def. Boo demee ci biir lébu yi, communauté lébu yi, dañ lay naan ñoom seeni maam, seeni kër da doon am ci concession bi benn néeg boo xam ne dañ ko doon réserver pour ñi nga xamante ne ay ndoxandéem lañ, bu ñu ñëwee di fa dal. Te loolu borom kër gi bés bu dëddoo daawul woon bokk ci ndono bi. Loolu xeetu waqf la.
Bu yàgg yàgg ci suñu réew.
Oui.
Plus récemment nag, en 1907, benn góor bu ñuy wax El Hadj Ahmed Gora Diop, ca Saint-Louis fële ca Ndar. Dafa defoon waqf bu am solo. Waqf bi nag moom dafa def ñaari xeetu waqf. Dafa def li ñuy wax waqf direct, maanaam mu jënd benn kër boo xam ne ay signaar ñoo ko moomoon fële ca Ndar. Mu tabaxaat ko, def fa benn jàkk ci suuf, ci kaw mu def fa bibliothèque. Moom nag jamono jooju, parce que ñu ngi 1907, moom commerçant la woon, da doon voyager di jënd ay livres. Léegi bu ko doon andi di ko yóbbu foofu noonu ba Mimbar, mooy bërëb boobu dañ ko doon oowee le quartier latin de l'islam, parce que kilifa yu mag yu bëri fa lañ doon ñëw di saytu livres yi. Léegi ci li waroon jàkka ji, mu defoon fa ay néeg, dëkkal fa ay néew ji doole. Fa dëkkal tamit ñoo xam ne dañ doon ñëw di jàng Saint-Louis. Loolooy waqf direct bi. Mais tamit mu def benn waqf indirect boo xamante ne dafa loué, muy jur alal. Lépp lu muy jur ci alal di jël en charge Mimbar.
Très bien.
Lu am solo moom la.
Monsieur Ba, baal ñu déplacé wu un peu par rapport au réseau. Ma ñëw ci vulgarisation bi. Xam nga, il faut ñu taxaw fa. Li tax ma ci insister mooy sénégalais lu mu dégg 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 ca gisul dafay des. Nees mën a def ba ñu koy ñuy ràññeetle ces actions dont vous parlez, ñu di doon lu ñuy gis ci biti bu ñu génnee, maanaam ñu xam ni taax mii nii nii, parce que exemple lay doon ci ñi bëgg a def ca xamuñu woon ne yoon yu gën a organisé et méthodique ñu ngi fi ngir def lu baax.
Jërëjëf. Looloo tax suñu deuxième mission bi nga xamante ne mooy contrôle et supervision am solo, parce que waqf du état kese moo ko war a porter. C'est plutôt nit ñi buñ ko xamee di ko def, parce que c'est d'abord destiné ci fidèles yi, maanaam képp jullit koo xamante ne am nga sa alal, nga war ko ngay def zakat. Mais bii nii incitation la buñ lay def ci sa alal. Ñu ngi koy tuddee sax waqf naafila ci sa alal, naafila boo xamante ne njëriñ bi mu lay jural mën na méngoo ak li nga xamante ne obligation la, lu mel ni par exemple zakat. Li tax mission de contrôle et de supervision bi am solo, maanaam mag ñi biñ doon def waqf, le plus souvent suñ doon dëddu, seen waqf day naax saay, parce que seeni doom xëy na xamuñ luy waqf ba duñu nangu waqf bi, wala ñu dénk ko ay nit yoo xamante ne ñu def naka su dul noonu. Waaye léegi nag képp ku defati sa waqf, nga jël sa kër, nga ne man de sama kër jagleel naa ko néew ju doole yi, dëkkal leen ci, wala loué naa ko, lépp lu muy jur si alal pour ay néew ju doole yoo xam ne identifié nga ko, nga tënk ko ci këyit, yóbbu ko ci notaire. Notaire bi jébbal copie bi haute autorité du waqf. Ñun dañ lay garantiral ne que périodiquement dañuy ñëw di contrôler, di saytu waqf bi, pour mu leer ne lépp loo xamante ne tënk nga ko ci këyit boobu noonu méngoo na ak nu muy doxee. Am na solo bi nga dund, waaye surtout boo dëddu.
Am na solo contrôle bi, parce que ñu baal ma sekkee nañ jawe nii, mais léeg-léeg gis nga def lu baax, léeg-léeg da nga yóbbante ak ndimbal sax nit ñi wàññi caak jaar la ko fu warul ak et cetera, ba yow ca xam nga nit kenn du ko yàqal ak yiwam. Donc di ko organiser comme ça, di ko vraiment lawal dafa baax daal, dafay dalal xelu ki nga xamante ni ci loolu la jug te mu am ci le résultat escompté. Mais yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel ci seen mission yi?
Bon, ci mission de contrôle et de supervision, li ñu gën a jànkonteel comme jafe-jafe, c'est les mooy incompréhension bu public bi. Parce que xam nga dafa nekk matière boo xamante ne taxaw jëmmale wuñ ko fi woon comme niñ ko waroon jëmmalee. Waaye président de la république ci coobare boppam dès 2015 dafa ne nañ def benn loi, la loi relative au waqf. Mu ne léegi képp kuy defati sa waqf, yombalal nañ la ko, da ngay def ni góor gi Ahmed Gora Diop, da nga koy yóbbu ci notaire. Xam nga, parce que moom 1907 la def waqfam, waaye ba tey waqfam mi ngi taxaw. Xam nga lu am solo la, mu doon loo xamante ne mi ngi koy jëriñ tey jii ba ci bàmmeelam.
Macha Allah.
Président def na loolu, mais itam ñun jox nañu ay jumtukaay. Te difficulté yooyu noonu nga soulever mooy ñun ñu ngi ciy liggéey, di dem ci ñi nga xamante ne def nañ seen waqf, parce que nag 2019 dañoo saytu woon, ñu gis ne y avait 399 waqf dans notre pays, lu bokkut ak mosquée yi ak daara yi. Kon mu nekk ne suñu
Xam nga moo tax nga baal ma, monsieur le DG, ma doon wax ne siiwal gi da ciy baax. Xam nga la nature a horreur du vide. Li may wax xale yi toujours, internet gi bu leen ko baax ñiy wane yu bon, parce que bu ngeen wanee lu baax ca wet ga, kiy jënd dina xam ni man kat du rek lu bon rek am ci marché bi, mun naa jëndi lu baax ca ma nga ne fee lañ koy gaarale et cetera. Yu baax yooyu nit ñi def 399 waqf ca daanaka on a l'impression que xëy na autorité bi moo gën a génn. Loolu tamit war nañ ko gën a siiwal.
Waaw, xam nga liggéey bi may wax, ñoom au Sénégal ñun dañoo saytu te jàpp nañ ne sax 399 waqf yooyu ëpp na ko.
War na ko ëpp sax waaye.
Ëpp na ko, parce que xam nga booy def enquête, peut-être nit ñi bu dëkku 2019 xamaguñu woon waqf bu baax.
Donc il y a toujours un scepticisme.
Baal ma, il faut que ñu déplacé waat, dama tenir ci qualité son bi, ndax xam nga waxtaan bi dafa am solo. Monsieur le directeur général, maa ngi jéggalu lu baax ba del déplacé wu rek. Xam naa réseau bi, waaw, ñu dem.
Waaw, d'accord, waaw. Donc ma ne que 2019 bi ñu doon def enquête bi boobu, nit ñi xamaguñu woon bu baax Haute Autorité du Waqf, alors que ñoom ñi ngi ci doon yëngu bu baax a baax. Waaye léegi nag confiance boobu noonu ñi ngi koy commencé établir ndànk-ndànk. Te li ci am solo mooy ñun yemuñ rek ci mission de contrôle et de supervision. Par exemple, daaw dañ doon dem ci ñi nga xamante ne dañoo am seeni waqf ba pare te formaliser wuñ ko. Ñu leen di xamal ne état bi teg na fi ay jumtuwaay yoo xamante ne daf leen di war a rassurer ba pare garantir leen seeni waqf. De sorte que bu ñu dëddoo, seen waqf leer na leen ne am na koo xamante ne mi ngi fi di leen koy saytu. Loolu nag lu am solo la, parce que processus de formalisation bi, tant que defoo ko, ñun mënuñ dem di ko saytu, parce que amuñ ci benn droit. Alors que boo ko formaliser, yóbbu ko ci notaire rek, loi bi jox nañu kattan ak doole pour ñu mën la ko.
Dëgg la. J'imagine que ci mission bi lëngoo ngeen ci ay religieux. Xam nga ci da ci am ñoo xam dañoo xaw a fiir ñoom. Waaw, boo laalee diine ji rek, foog nañ ni téere bi ñoom ñoo ko naan taxaw fële, ñu baal ma.
Waaw, dëgg la, mais nag alhamdulilah, xam nga Sénégal dafa nekk benn réew boo xamante ne suñu borom daf ñu baaxee lu bëri. Te wax dëgg fa Yàlla, man de, ba ma nekkee Haute Autorité du Waqf, def na 2 at comme directeur général. Maa ngi def le tour des familles religieuses, di def également le tour des foyers ak des imams et sëriñ daara. Mais wax dëgg fa Yàlla, ñoom xam nañ ko te ñu ngi ciy gunge, di ñu ci jàppale. Te ñun it dañ ci góorgóorlu di leen di ci jàppale. Parce que nag xam nga wax fa jàng nañ ko ci téere yi, waaye ci xarala yu yees yi ñu bëri xamuñ ko. Parce que xam nga nag ci waqf ba may tàmbali ci à l'époque du prophète sallallahu alayhi wa sallam, booba ay teen la woon. Waaye waqf dem na ba law ba tey ji boo demee ba ca Kaaba ga, am na benn waqf bu siw boo xamante ne sénégalais yu bëri xam nañ ko, mooy immeuble bi nga xam ne moom la ñuy wax immeuble bi ànd ak montar bi.
Kooku taax ma ca montre ba, waaw.
Mi ngoog. Léegi nag fii tamit ci Sénégal, ñun ni ñu doxalee mooy dañoo njëkk a formé fële ca Saint-Louis une soixantaine de imams, capacité leen ci mari waqf ci xarale yu yees yi. Xam nañ ko, waaye ci xarale yu yees yi naka la leen waqf mënee amal njëriñ. Gis nga boo demee benn réew bu mel ni Maroc, léegi képp ku war a tabaxati sa jàkk wala sa juma, dañ lay naan da nga am obligation nga toftal ci waqf. Lu tax ñuy def loolu noonu? Parce que loolu laa doon waxtaan ak imam yu bëri keroog daaw bi ñu demee woon Ndar. Maanaam dafa am yu bëri ci ndoddu imam nañ ko def. Maanaam xam nga imam mooy ki nga xamante ne problème bu am ci communauté bi moom la ñuy ñëw gis. Mosquée bi, lépp lu jëm ci courant, ci ndox, ci entretien bi, ci ndoddam nañ ko teg. Waaye ñun dañ leen di xamal ne am na solo lool, parce que nga tabax jumaa ak jàkk xeetu waqf la. Waaye ñi xamal fidèles yi nga xamante ne ñoom dinañ leen gis lu néew, lu mu tuuti tuuti juróomi yoon ci bés bi. Ñi xamal fidèles yooyu noonu ñi génnee di xaaju def seen alal ci mosquée ak kii mën nañ ko def itam
ci fonctionnement jumaa ji.
Taxawal lu mel ni benn waqf boo xamante ne dafay jur alal boo xamante ne mooy assurer le fonctionnement ci jumaa. Mécanisme boobu noonu La dëkk bu mel ni Maroc opté pour képp kuy defati sa, parce que tamit diine bi dafa ko war a taaral, rafetal ko.
am na solo.
Boo defaree jumaa, defar jàkk, warul jékki-jékki, voilà, am benn image boo xam ne rafetul.
Oui, voilà, c'est très bien. D'ailleurs foofu laa doon bëgg ñëw sax, ñu baal ma ci wàllu dafa ci am image am, c'est un peu dégradant d'ailleurs. Alors que bu ko ne génnee 200, parce que boo xoolee tous ces fidèles là, des centaines de personnes yu julli àjjuma ju ne ci juma, kooku dootuñ soxla sax ay yalwaan goo xamante ni ba ñenn ñi di la xaw a ñàkkee kersaak nga yor sa mbaxana laaf di jéggi nit ñeeg yooyu. Ci lépp rek nit ñi il faut que ñuy participer. Sénégal wax jéeg yéene yi dafay rafet lool, mais aussi loo gis dafa am ak gunge, n'est-ce pas?
Loolu dëgg la, et loolu la président Macky Sall comprendre, parce que gis ci gis-gisu président Macky Sall, diine ji islam dafa nekkul loo xamante ne buñ ko gisee dañ ko war a jàppee miskin. Ñun ñi sax fii autorité di wax ci suñu wàllu liggéey, li ci ëpp mooy ay demande d'aide nañuy recevoir, waaye li ñuy wax surtout dinañ jàppale nit ñi, kooku suñu finalité la. Waaye jëmmal loo xamante ne mooy assurer benn continuité, benn durabilité ci jàppale nit ki. Dañ ci doon waxtaan imam ratibu Saint-Louis daaw bañ fa demee, mu wax lu am solo. Ñoom dañuy nekk ñoo ay kilifa yoo xamante ne dañuy dem ba dëkk arab yi, dëkk naar yi, maanaam dañuy jàng jàng bu kawe, dem ba niveau universitaire, am ay doctorat. Mais suñu ñëwee di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ci seeni ay naataangoo ci wàllu jàngu ji.
Ñoom seeni taxawaay, seeni mosquée ñu war a doon ñoo xamante ne dañuy transformer presque lu mel ni yalwaankat. Loolu la doon jooy. Ma ne ko nag donc c'est à ce niveau là dañu war a comprendre la vision du président de la République, nga xamante ne dafay teg ay jumtukaay yoo xamante ne day jëmmal continuité ba pare assurer l'honorabilité même de leur fonction. Ci kaw loolu nag, loolu tax président teg na ay jumtukaay yu bëri yu ci mel ni Promise, nga xam ne microfinance islamique la, teg autorité du waqf, teg tamit yàggul tuuti Badaya, nga xam ne mooy le bureau d'assistance aux diplômés au daara et aux diplômés de l'enseignement arabe. Nga xam ne ñun ci li nga xamante ne moom la ñuy dox di ko jëmmal, ñooñu ñoo war a ñëw saytu politique yooyu noonu.
Am na solo nit ñi xam ne ak ñàkk du fatalité aussi. Waaw.
Exactement.
Am na nu ñuy jàppante ca kaw, mais saa yi lu benn mën ñaar ko dàq quoi. Gars yi parfois dañu, voilà, dañ naan yàcc rek ne Yàlla, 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 Yàlla bay sa tool. Ak ñàkk du fatalité.
Non, du ñàkk du fatalité. Ba pare am na loo xam ne dañ ko war a jënd si suñu réew, parce que kilifa yu bëri suñuy toog di waxtaan ak ñoom, waruñ gisee suñu diine islam comme loo xamante ne yëfu miskin la. Bien au contraire, suñu diine tegal nañu ay jumtukaay yu bëri. Boo gisee lu mel ni zakat, mais suñ ko exploité, mais lu muy jur ci wàllum koom, lu am am solo la. Lu ci mel ni waqf, lu am am solo la. Lu ci mel ni microfinance islamique. Tey ji la première place fi nga xamante ne foofu la finance islamique am jëmm bu gën a taxaw, bu gën a mag, bu gën a màgg, mais fële ca Londres la. Xam nga tubaab yi ñoom dañoo xam ne que lii dafa am solo boo xamante ne moo tax ñu jàpp ci ngoy ci. Parce que en 2008 bi crise financière et économique amee woon ci àdduna bi yëpp, mais li ñu seetlu mooy d'abord c'est les banques classiques, mais également les banques islamiques, ñoom ñoo résister. Xam nga lu tax? Parce que ñoom nekkuñ banque islamique. Boo ko déggee mooy ki nga xamante ne do nekkoo ci ay spéculation, lépp looy def.
Maanaam du ci la, ay intérêt yooyu quoi.
économie réelle Bokkul ak intérêt, mais dafa doon loo xamante ne ci économie réelle nga ko teg. Parce que xam nga finance bi dafa demoon ba nga xamante ne ci spéculation la, ci loo xamante ne teguñ ko fenn. Ba de sorte que bu problème amee rek, banque yooyu ñooy njëkk
Ñooy njëkk a rës.
Waaw, parce que boo déggee finance islamique, économie réelle la, maanaam ci loo xamante ne dëgër la jàpp. Nekk loo xamante ne éthique universelle la. Ba pare jàpp dëgër dëgër laayam mu di charia.
Xam nga lu sell day sakkan. Donc loolu mooy xalal bi. Bon, pa xam naa bëgguma tooñ ñeneen ñi nag. Waaw, am na ñoo xam dañ lay toppee intérêt rek, téye la ci bakkan rek di la diri. Monsieur le directeur général, monsieur Badiou, ñëw ci benn projet bu ngeen am fii ci école Amadou Assane Ndoye, su ma juumul c'est au Plateau. Am na réeróo dox seen digg ak la mairie. Mënuma ci sori parce que l'autre partie n'est pas là, mais quand même le fait est là, blocage am na. Est-ce que kilifa yi mënuñoo gën a waxtaan pour rapidement ngeen mën a jublu ci waqf daara bi ngeen fa am yéene?
Dëgg la. Xam nga au tout début dafa amoon ay incompréhension, parce que ñu bëri dañoo foogoon ne autorité du waqf benn ONG la, waaye haute autorité du waqf du ONG, état moo ko fi teg pour jàppale néew ji doole. Te premier projet phare bi nga xamante ne moom la état teg fii nii mooy projet daara. Projet daara nag, soo ko déggee, comme niñ ko doon waxtaanee maak yow léegi ni, dañoo jóge ci modèle bi nga xamante ne moom moo am fële ca Arabie Saoudite, mooy montre bi, mooy immeuble bi am montre bi te nekk ca Màkk fu tedd fa. Xam nga.
Montre boobu ñu taxaw ci tuuti, tojuloo la na ci en quoi la doonee waqf taax mi?
Moom la, moom ci loolu laay ñëw.
Voilà.
Xam nga suuf fi nga xamante ne foofu la gën a am, fa la gën a seere. Foofu la ca Màkk, ca wetu Kaaba ga. Looloo tax royaume Arabie Saoudite dañoo joxe suuf, société Ben Laden def benn émission de sukuk, ñu dajale xaalis bu bëri, ñu tabax immeuble bi. Immeuble bi bu ñu ko tabaxee, xam nga hôtel la, am na Sénégalais yu bëri suñuy dem di dem aji màkk wala ñuy umra, dañ fay dal di fay xaalis bu takku. Lépp lu ñuy fay ci alal, xaalis boobu yëpp dañ koy jël muy jëriñ entretien wu deux saintes mosquées yi, maanaam bi nekk ca Mekka, ca Màkka ak ca Médine.
Ak Médine, macha Allah.
Ci modèle boobu noonu nag lañ copier pour def immeuble bi ñu bëgg a def fële ca Plateau, fi nga xamante ne moo nekkoon école Amadou Assane Ndoye. May rappeler nag que foofu prison la woon, kaso la woon. Jóge kaso nekk daara école tubaab. Dem ba nga xamante ne dafa nekk en état de vétusté. Projet bi état, ministère de l'éducation nationale porté woon ko. Ñu jagleel suuf si haute autorité du waqf ci ndiglaayu président de la République. Mu nekk titre foncier boo xamante ne haute autorité nañ ko jox, ñu war a tabax benn immeuble de 16 étages, deux niveaux de sous-sol, lépp ñu loué ko. Suñ ko loué, alal boobu, location boobu yëpp ci.
Ci 60 daara yi, 64 daara yi nga xamante ne état porté na ko, ñu tabax ko fii ci Sénégal. Président de la République daaw inauguré woon na daara moderne bu Ranérou. Léegi lépp loo xamante ne xale yi moom nañ war a nekkee ci daara yooyu noonu, maanaam ci xale yu yees yi nga xamante ne moom lañ war a utiliser, entretien yi, seen équipement yi, loolu xaalis boobu noonu ci foofu la jëm. Xam nga mu di lu am solo si suñu réew. Te man bi ma jàpp ak bi ma waxtaanee ak communauté lébu, parce que nag bi ma egsee dama ànd ak sama équipe, ñu dem ñi seeti grand serigne de Dakar Ablaye Matar Diop. Ñu jóge fa ñu seeti grand imam grande mosquée de Dakar, imam Samba. Ñu jóge ñoom ñaar ñëpp ñu ne ñu ñun tey ci Ablaye Matar Diop nee ñu moom bi ñuy voté loi bi mi ngi woon Assemblée nationale da ko soutenir. Imam Samba ne ñu ñun ci diine nañuy yëngu te xam nañ lan mooy waqf, soutenir ko nañ cay def. Mu boole ma ak benn imam, ñi dem ñi seeti le maire de Dakar Plateau. Man jóge naa fa dem ca famille Amadou Assane Ndoye. Doon leen wax ci wax ñu ne ma egsi nga fi nga xamante ne foofu nga war a ñëw. Parce que ñun de suñu waajur ji, naam xam ne xamee nañ ko ci wàllum politique, ci wàllum vie associative et également ci wàllum koom. Waaye nag ca njëlbeen ab taalibe la, ndax suñu kër gii day mi ngi jàkkaarloog jàkk bi nga xamante ne moom moo ko tabax te foofu nañ ko denc. Ñu ne ma lii nga xamante ne ngeen di ko jëmmal mu di waqf muy jëm ci daara ji. Loolu lu koy jëriñ la, te loolu mooy li nga xamante ne moo ñu jëriñ ñun ñi.
Très bien.
Xam nga mu di lu am solo. Donc man jàpp naa ne communauté lébu ak Dakar Plateau, seen population bi, c'est un honneur et une fierté que mu nekk commune bi nga xamante ne mooy njëkk accueillir au Sénégal le premier waqf public boo xamante ne mooy jëriñ daara.
Très bien. Kon ñu ñaan Yàlla rek affaire yi décanté wu rapidement rapidement, n'est-ce pas? Am na aussi beneen projet, parce que bu weesoo autorité bi ngeen doon di ngeen di investir aussi ci wàllu waqf.
Xam nga président de la République dafa jël ay dogal ci septembre dernier bu weesu wee projet daara moderne bi, benn décret boo xamante ne pour ñu jëmmal la waqf monétaire, waqf public monétaire. Kooku nag soo ko déggee, état dafa jël 1 milliard def ko ci fonds boobu noonu. Ñun nag dafa am benn univers d'investissement boo xamante ne moom la ñu ciblé, maanaam ay placement islamique yoo xam ne moom la ñuy def, ñu koy tuddee wakala, dépôt monétaire la. Ñu mën a investir également ci ay sukuk. Marge yi nga xamante ne moom lay jur yëpp, li muy jëriñ tey jii fi nga xam ne foofu nañ ko njëkk a jagleel moo di doomu daara yi. Maanaam le prise en charge sanitaire. CMU daara nag tey jii ci 11 heures fële ca Goudred di ñoo war a signer benn convention de partenariat entre haute autorité du Waqf, agence nationale de la CMU ak fédération nationale des écoles coraniques du Sénégal pour jëmmal CMU, pour jël 100 000 ndongo daara. Yemuñ ci loolu nag, seen prise en charge sanitaire dañ ciy toftal itam ki nga xamante ne mooy sëriñ daara bi. Boo déggee sëriñ daara bi nag, ustaas bi la, mais itam sayda bi la. Boole ci itam ndeyu daara yi. Projet boobu noonu nag président daf ñu sant ñu jëmmal ko, te phase pilote bi mooy 100 000, waaye nag ndongo daara yi ëpp nañ loolu noonu. Te ñu ngi liggéey ak suñu ay partenaires pour que ñu gën ñu ci gunge, dooleel ñu ci.
Dëgg la.
Beneen dernier projet bi nga xamante ne moom la président ne ñu jëmmal ko, mu jël ci décret, mooy la waqf agricole. Parce que nag boo demee ci Arabie Saoudite, ñoom ci wàllum waqf daf ci am xeetu tàndarma yi ñuy jot fii yu bëri. Ay toolu dattier la yoo xamante ne xeetu waqf la. Boo demee ca Maroc, ay toolu olive la.
Ah, fii de gars yi dañ koy jaayat ay njëgu cher moom. Xanaa waqf gi de xanaa ca Arabie Saoudite la yem, bu dugg see Sénégal rek commerçant yi laxas si jaan.
Suñu yéene nag mooy ñun ñu nekk grand producteur fii.
Voilà, bu ko defee jëndkat yëpp ñëw ci yéen, bàyyi leen fële ñoom. Benn kilo tàndarma rek nga bëgg ko jaay nit ki 400. En tout cas vraiment ça a été un plaisir, monsieur Ba, ndax yéene bi dafa rafet. Et puis nit ñi nga xamante ni xam nga même wàllu prêt banque, ñu bari boo leen wax prêt rek dañu seen fit day rëcc. Xëy na bu ñu gisoon foo xamante ni daan fa yëngu ci wàllu finance islamique, daf leen di gënal. Te yooyu aussi c'est des fonds à capter aussi. Xam nga àddina dafa toll foo xam ne léegi rënki xaalis ak yooyu dafa xew yi, donc il faut capter tout ça.
El Hadj Assane, damay lay remercier ci invitation bi, parce que plateau yu mel nii mooy tax ñi mën a tasaare lu mel ni wax. Damay rassurer population sénégalaise, nee leen que suñu réew vraiment am na taxawaay bu am solo ci mbirum finance islamique. Bu weesoo li président de la République def yëpp, mais y a tout un écosystème. Maanaam tey jii am na ay banque lu mel ni banque islamique, ñu bëri du Sénégal moom nañ xamoon, mu góorgóorlu ci bu baax vraiment, ñu mën leen seedeel ne ci at yu mujj yi nii.
Teg nañ ay produits yu bëri yoo xamante ne c'est tout à fait conforme à la charia et au principe islamique.
Très bien.
Mais du ñoom kese. Yeneen banque yëpp nekk Sénégal, boo seetloo, ñu bëri ñoom ñëpp dañoo créer seeni ay fenêtre islamique. Dinaa ci.
Ok, parallèlement quoi, parce que c'est pour ne pas perdre les clients. Xam nga gars yi dañoo bari galgal tamit, wax nañ dëgg, ah, c'est de bonne guerre. En tout cas jërëjëf directeur, monsieur le directeur général, jërëjëf Ba. Ñu ne ñu àndoon mbokk yi ak monsieur Racine Ba, directeur général haute autorité du Waqf, di ko gërëm bu baax, di ko sant ak mbooleem la haute autorité, suñu xarit, suñu naatango Elimane Lo. Jërëjëf Abdou Thiam, jërëjëf Yacine. Ñu gërëm bu baax Hadj Ndiogou ci réalisation bi, di leen ñaanal mbokk yi kenn lu jàmm.